أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى. Bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Touba Vision, ñoo ngi fii tey ci Touba Pontevico, fas yéene amal jotaay boo xam ne mi ngi jëm ci wàccaayu màggalu Seex Masàmba. Ñu di ko am ak bokk yi nga xamante ni ñoom ñoo séq fédération daayira Seex Masàmba bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Italie. Kon jataay bi, incha Allahu taala, dinañ ci fas yéene ànd ak Sëriñ Makhoudia Sylla mi nga xam ne moom mooy président fédération bi, ak Sëriñ Moustapha Ndaw mi nga xam ne moom itam kenn la ci jëwriñ yi, ak Sëriñ Moustapha Guèye mi nga xam ne moom tam historien la, ngeen yàgg koo gis ci écran Touba Vision, muy joxe ay bind yu ama am solo, rawatina lépp loo xam ne lu aju ci njàngalem sëriñ bi la. Feggoog sunu mbokku taalibe Sëriñ Xaadim Fay, moom tam di jàmbaar, di gëstukat, ñu gën koo xam taxawaayam ci daayira bii di daayira Ansaar, mu ciy taxaw ay taxawaay yoo xam ne ay taxawaay yu am solo la. Kon ñooñu lañ fas yéene ànd ak jotaay bi, incha Allahu taala. Kon bala ñoo tàmbali rek, dañuy bàyyi Sëriñ Moustapha Ndaw mu nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Touba Vision. Kon sëñ Moustapha, ñu bàyyi la nga nuyoo ak bokk yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu di nuyu fédération Cheikh Massamba bi nekk fii ci bitim réew ak bi nga xam ne mi ngi Sénégal. Di jaarale ci nuyu, bala ñoo sori, Sëriñ Maam Moor Anta Sali Mbàkke di xalifa Cheikh Massamba, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan nuyoo beeg siyaara bi yépp mu tegal nga ko ci loxol Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Touba, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye noonu it la ñuy ñaanale sëti Cheikh Massamba yu góor yi ak yu jigéen yi, jiital ci ki nga xam ne moo nekk ci bopp di Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mahmoudan. Bu ñu jógee rek ñu wàññee ko nuyu jawriñu liggéey bi nga xam ne moo jiite liggéey fii ci Italie ak li ko wër, ñu Sëriñ Makhoudia Sylla, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ci njàmbaaram ak taxawaayam ak liggéey bi fi nga xam ne fa la ko bëgg a yóbbu. Ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Massamba mu yóbbu ko fa, te loolu dara waralu ko lu mooy bëgg njaboot ak Cheikh Massamba gépp àndandoo doon wenn say, di yëkkateendoo, di daadeeloo, di ko jébbal ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Massamba, mu jébbal ko ki nga xam ne mooy buntam ci Serigne Touba. Ah, gannaaw loolu it ñu ngi nuyu jawriñ yi nga xam ne ñoom lañ fi toogat, di ci ràññi lool Serigne Wadane Diop mi nga xam ne yàgg nañoo bokk ak moom toog di ko déglu ci jamono yi sëñ Mourtala ba léegi, mu takk laxasaayam googu te tekkiwu ko, di ko feddali saa su nekk ci lépp loo xam ne nii gis na luy jëriñam taalibe, ci lay xëy, ci lay gontu, muy ci kër Serigne Touba yi ak kër yi diine yépp yi nga xam ne ñu ngi fi biir réew mi. Loolu it ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën ko dolli wér ba fi mu ko bëggee àggale ma àgg ko fa. Noonu la ñuy nuyoo it sunu xarit Serigne Moustapha Guèye, di kenn ci ñun, di kenn ci kër gi it, doon taalibe Cheikh Moustapha moom Cheikh Massamba, moom it taxawaay boobu doon gëstukat ni ko sëñ baa daan waxee ci këri diine yépp nag. Loolu it di sag boo xam ne bii sunu sag la, waaye sagub Cheikh Massamba la. Noonu la ñuy nuyoo sunu doom Sëriñ Xaadim Fay. Sëriñ Xaadim Fay nag di ko ñaanal fan wu gudd, di ko jaarale ci wàjjuram wu góor di Sëriñ Cheikh Kaala Fay mi nga xam ne wàjjuram mooy Baye Bàcc Fay. Baye Bàcc Fay nag, ku xam kuréelab sëñ Massamba bi danga ko xam, ndax ci 12 yi nga xam ne ñoo doon yëkkatal sëñ Massamba te ña ca digg woon ci la bokk, doon nit koo xam ne ku ko ràññee ko la woon ci sëñ Massamba la daan xëy, ci daan gont. Loolee nag ci la tonk njabootam gii muy sëñ Cheikh Kaala Fay moomu ak sëñ Xaadim Fay mii. Xam naa fa mu nekk xolam sedd na lool, ndax lii sëñ Xaadim di def day lu mu bëggoon la te lu mu naw la, tey loolu la daan xëy, ci lay gont. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd ak bu rëy. Noonu lay ñaanal Sëriñ Ablaye Sey mii nga xam ne moom it taxawaayam ci bitim réew ñëpp rafetlu nañ ko ak Sénégal, ndax nekk fi yor jëmm joo xam ne ji këri diine yépp la ciy dox, te dox googu moom sëñ Waadan mi foo leen fekk ci la ñuy nekk, xamul murit, xamul tiijaan, xamul laayeen, guddeeg bëccëg ña nga ca.
Kon mel na ni moom it jox nañ ko jumtuwaay boo xam ne bii jumtuwaayu Sëriñ Touba la, waaye jumtuwaayu kër Sëñ Massamba. Te moom mel mi ngi liggéeyal Sëñ Massamba liggéey bu rëy a rëy, ndax Sëñ Massamba de fu mu masaan gis koy yaatal diine, ku yaatal ngor, di ko ñaatal wëlle la, moom nga koy defal. Te loolu ci la Sëñ Ablaye nekk. Kon Sëñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite liggéey bii, ñu ngi lay yónnee nuyoo di la seereel na la jëwriñ yi fii de seen ab liggéey de liggéey bu kowe la. Ñu ngi ci suba, yàqulu leen dara. Lépp loo xam ne nii waa njaboot gi bëgg nañ ko, luñ jàppoon danañ ko bàyyi ba loola àgg. Kon loolu it ñu ngi nuyu nag fédération Sëñ Massamba bi nga xam ne ñëpp, muy 10 section yi ak ñaar yi nga xam ne ñu ngi ci biir, ñu ngi leen di nuyu. Kon buñ ci tuddee ku mel ni Serigne Ibnou Fall mi nga xam ne mooy président d'honneur bi, dana yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di nuyu it bokki Sénégal yëpp, di nuyu it jigéen ñi, di ko jaarale ci soxna Aminata Ñaan mi nga xam ne moo jiite daayira soxna Issa Diop di wajuru Cheikh Massamba. Moom it mu am taxawaay boo xam ne bii taxawaay bu kawe la. Mën naa ne taxawaay bi mu am sax dafay bëgg a fanq sax taxawaay bu góor, ndax fexe na ba nga xam ne mbooleem jigéen ñi nga xam ne dañ fee nekk te bokk ak moom Cheikh Massamba, ku ci nekk jot na la ba mi nga jokkoo ak yow nga bokk ak moom liggéeyu Cheikh Massamba boobu, te ci lay xëy, ci lay gontu, te du ci sonn mukk. Boole koog saa yu ñuy ñëw fii di def ay daayira it, mu def ay teraanga yoo xam ne di ko jox njaboot ak Cheikh Massamba gi. Kon moom it nañ ko ñaanal ba fi mu bëgg àgg mu àgg fa. Loolu nag danañ ci sant borom këram lool, ndax nit ki su fekkee ne day liggéey te sa borom këram ubbi la bunt yoo xam ne mën nga caa liggéeyal Yàlla, mën cee liggéeyal Yonent bi, mën cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye mën cee liggéeyal Cheikh Massamba muy sa bunt, mu yombalal la ko. Kooku ku ko def danañ la ñaanal yoon ñëpp. Kon nag li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla ak Cheikh Massamba defal. Kon daal sëñ waa daan loolu lañ doon ubbee, di siyaare ñëpp, di leen dalal jàmm, di wax nag lii ñuy def daal Yàlla nañ ci dajeeg tawféexi sëriñ bi, te sëriñ bi Yàlla na ko nangu. Bu ko nangoo it Yàlla nañu ko defal fa yàq eggut, mu tegal ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Ndaw ci nuyoo bu jotale boobu. Kon ñu jox sëñ Xaadim Fay moom itam mu nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Touba Vision.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Inni bihamdillahi ashariyu xaqidatan wal fiqhu malikiyu tariqatul xadimi si nahjil xawim tariqati hada siratun mustaqim wa innani xadimu xaadimu rasul tilka sunnatun biha arjul usul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare te di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu baal te defal ñu njëggal. Di siyaare, jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu kilifa yu baax yi nga xam ne moom la ñu toogal, Sëriñ Waadaan ak Baye Moussa mi, Baye Moukhoudia Sylla ak Sëriñ Moustapha. Di leen jiital ci siyaare bi, di ndokkeel leen te di ndokkeel suñu bopp ci weeru tedd wu mag wi nga xam ne ci la ñu nekk ak wee nga xam ne ci lañ jëm, muy weeru koor. Di leen siyaare te di leen jégalu ci kàddu yi bu baax a baax. Xam naa toog ak suñuy kilifa ndigal rek ñu tax ñu ciy jël kàddu, waaye ñu ngi leen koy jégalu bu baax. Xam naa damay bàyyi foofu nuyoo bi rek ba kàddu gi ñëwaat ci ñun, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim Fay ci nuyoo bu rafet boobu. Kon ñu jox sëriñ Makhoudia Sylla mi nga xam ne moom mooy président fédération daayira Cheikh Massamba fii ci Touba Italie, mu nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Touba Vision.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di xam ne ni tey jii dañoo ñëwoon fii Brescia, Touba Pontevico, waroon a amal waxtaan di waajalaale màggalu sëñ Massamba Mbàkke bii ñu dëgmal ca Sénégal, muy alxames bi ñu jëm. Yàlla def tawféex ñu amoon ku mel ni sëñ Waadaan Jóob, yàgg waxtaan fii ci kër sëñ Touba gi Brescia, ak sëñ Moustapha Guèye bi ñëpp xam ci waa kër diine yëpp, moom itam yàgg waxtaan ci lépp lu jëm ci mbirum sëñ Touba ak këru diine, këru seex yëpp, ak sëñ Xaadim Fay di sunu doom ci ñu koy tuddee Cheikh Kaala Fay. Di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sunu boroom ak sëñ Touba lépp luñ fi wax rek mu jëbal ñu ko sëñ Massamba, ñaan sunu boroom mu nangul ñu ko te ñàgg koo teewee, te lépp loo xamante ni nii génn na fi rek, ñaan sunu boroom ñu defal ñu tawfeex ban man koo jëfe. Jërë ngeen jëf. Waxtaan wi du war a gudd ndax dañ doon nuyoo rek di Jaajëfal sëñ Moustapha Ndaw mi nga xam ne moom moo njëkk a wax, moom itam du ku ràññee ko ci fédération bi, ak Ablaye Sey mi ñu àndal nga xam ne mooy wane yëf yi ci way xarala yi. Waaw, yàlla nañu Yàlla defal tawféex. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Makhoudia Sylla ci nuyoo bu rafet boobu. Kon ñu jox Serigne Moustapha Gueye, historien, moom itam mu nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Touba Vision. Sëñ Moustapha, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه شوي رضوان وتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina bokki téléspectateur yi nga xam ne ñoo ñuy siiwar ci seen télévision Touba Vision, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul am li tariixatil muridiya Seydil Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ca tegit xalifa Sëriñ Masamba, muy Sëriñ Moor Anta Sali Mbàkke, Sëriñ Mamor Mbàkke, moom it ñu ngi ñaan suñu boroom yàggal ko fi. Noonu it lañuy nuyee sëti Sëriñ Masamba Mbàkke yépp, dale ko ca ka ca bopp ba ba ca ka mujj, góor ak jigéen ak magi taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp it ñu ngi ci kër Sëñ Masamba te di ci liggéey liggéey bu rafet. Di siyaare ñi ma bokkal plateau bi nii, muy Sëriñ Moustapha Ndaw, nekk ak ñun fii di jàmbaar, jóge ba Wogera. Sëriñ Makhoudia Sylla, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare tamit kii nga xam ne mooy Sëriñ Xaadim, comme niñ ko waxee, sunu doom la, jóge ba Torino Piemonte, di moom it ab gëstukat ci yoon wi ak diine ci. Waaye di siyaar sunu modérateur bi di Sëriñ Waadaan, nga xam ne moom yaakaar naa ne ku ko ne jàkk da nga xam ne ku yàgg fës la ci lii. Moom it ñu ngi koy siyaare bu baax. Xanaa di xaar rek deuxième tour bi, incha Allah, bu dikkee rek ñu jéem cee fésal suñu yéene, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci nuyoo bu rafet boobu. Comme ni ñu leen ko waxee, xam ngeen ni nag ñu ngi fii ci Touba Pontevico ci seen plateau spécial waajalu màggal Cheikh Massamba. Xam ngeen ni nag buñ dee fàttaliku waaju baax, sunu borom dafay wàccee ay yërmandeem, comme ni ñu ko waxee, wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Kon ñoo ngi ñaan rahmaat yooyu sunu borom wàccee ko ci jotaay bi. Te itam fàttaliku waaju baax tam, wax nañ ni ku koy def mel na ni danga koo dundal. Kon yooyu yëpp yàlla nañ ci dajeek moom. Kon dañuy tàmbalee jotaay bi ak Serigne Moustapha Ndaw mi nga xam ne jëwriñ la ci fédération daayira Cheikh Massamba bi nekk Touba Italie. Serigne Moustapha, ñu seetlu ni at yi jàll yëpp Covid bi xawoon naa tënk mbokki taalibe yi ba niñ ko baaxoo daa defee, daan daje ci kër Sëñ Touba yi du ko defal di ko def at yi yëpp, loola gàllankooru ndax Covid bi. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax, mu mel ne loolu mi ngi wàññeeku. Kon en tant que jëwriñ, ban message ngay jox mbokki taalibe yi ci jamono ji nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ko doon dundal ci kër yi yëpp, ñu ko def online? Kon ban jàngat nga ñu indil ci loolu ak it naka la ko mbokki taalibe yi dundee ci jamonoy Covid bi?
Jërëjëf sëñ Wadane. Waaw, moom de ni ñu ko war a dundee mooy génnaat kër yi bu baax te waajaat, ndax dafa mel ni bi Covid bi amee ay daje doon na am, waaye sore na, maanaam gise bi it gëj na, te dem na ba mel na ni ñi ngi bëgg a nuur ci kër yi. Li ma ciy wax rek mooy lu mel ni plateau bii, ndax lu mel ni fédération Cheikh Massamba bu demee ba ne ñu ngi ci 12 section, tey jii juróomi ni nekk fi, kon nit ñaa ngi nuur ci kër yi. Mu mel ni kon war nañoo génnaat bu baax a baax a baax. Génnaat gi nag mooy gën a laxasoo laxasaayowaat, ndax kat ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, bi ñëpp jaaxlee, moom dafa jëloon feebar bi rek ne lii kat mbindeefam Yàlla la. Moom teewut kon nañ daan doxee, moom ña ngi ko daan doxee, war koo dox. Kon loola rek am njàngat la woon ci ñun. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi, ñi ngi soññaan ñëpp di leen waar ñu génnaat kër yi, section par section, section bu ci nekk La nga jàppoon nga bàyyi ko te génnaat, ndax kat Covid bi demoon na ba nga xam ne mel na ni li nga xam ne moo gënoon a jafe di daje di gise demoon na ba dindi ko. Beneen ba nga xam ne saafonte gi ñu daan saafoo it, toog di jàng xasida ci kër sëriñ bi it, xëy na naam ñoo ngi koy jàng ci kër gi, waaye demoon na ba dindi ko. Loola nag buñ demee ba nga xam ne lii wàññiku na nag, kon nit nañ laxasaayowaat génnaat kër yi, ñëwaat ci kër Sëriñ Touba yi, di yëkkati xasida yi. Maanaam ku ci nekkit fay sa bunt ci Sëriñ Touba nag, nga fas yéene faa jëf-jëf joo xam ne jëf ju rëy ju rëy lay doon. Ndax kii ñuy waxtaan kat am imma ju mag moo koy bu fee mu nekk. Te kon ku di taalibe bi it war ngaa nekk foofa te bañ a toog ci kër yi rek, ndax kër yi kat wax dëgg Yàlla baax na, waaye it bu dee ne bés bi mel nii, ndax maa defe ne ku mel ni Moustapha Ndaw su fekkee ne daf ne maa jébbalu joxe sama bopp àddina ak àllaaxira, dafa mel ni kon moomatoo ci sa bopp dara. Waaye bu ñu demee ba nga xamee ne dem na ba nga xam ne ñu ne kon sëriñ bi de moom baaxee nañu, kon nañ jàpp weer wu nekk ñu defal ko ci benn bés. Bés booba kat dañoo waroon a ñëw xëy dekk fa ba ngoon jox ko ko, waaye dañ koo xaajaat ba ca ngoon ga. Ngoon ga dana am ñu ñëw, du am ñu ñëw. Kon loolu nañ ci seetaat bu baax. Te mag ña kat la leen mayoon lañ am, dañ daan def moom bu sëñ bi xasee wax déggatuñu, déggatuñ, waaye déggatuñ dara, dañuy daal di def la leen sëñ ba digaloon, ñu daal di koy def. Te loola it ba tey jógu fi. La nga xam ne ku ko daan def am la mag ña am, ba tey ku ko def daal di am la mag ña am. Te it kat mel na ne mag ña bañ fay toll, pas-pas ak jom ak ngor ak diine moo leen mayoon lañ am, waaye lañ daan dem tànk lañ daan yenu, lañ daan doxe di yenu ba seen bopp yi def ay góom. Tey ñun Sëñ Tuubaa indil ñu xéewal yoo xam ne yii ak waruwaay nga yor goo xam ne moo la yóbbu fa nga jëm te doo ci am benn coono, kooku saw doxin war naa yomb. Jamono dafa naqari nag, man damay dégg ñu di ko wax, waaye man bu ñu ko waxee dama ne ah, bu dee mbooloo de, bu téléphone yu soree da ngay rus, ndax taalib bu ci nekk bu nekk sëriñ ba nga yaakaar day la ci ëpp ci saw sax dañ naan la weer wu nekk na nga joxe 60 euros. Waaye ñi ma gis day da ngay gis téléphone boo xam ne bii iPhone lay doon, jënde ko 400 euros wala 500 euros, te weer wu nekk danañ ci def 10 euros. Loolu kon at mi moom dana la dikkal rek 120 euros yu bokkut ak la ngay def ca kër ga. Léegi nag kon boo toogee ne jamono naqari na, kon dafa mel ne dañoo def sëñ bi aw des, te sëñ bi du aw des. Nañ jël sëriñ bi jiital ko ci suñu kanam. Buñ ko defee suñu tey dana dox, suñu ëllëg dana dox. Waaye nag su fekkee ne man damaa jël weer wii rek def ci la ma bëgg a def lépp, bu desee ma jox sëñ, bu desul ma jëf sëñ bi, loolu du doxin. Te tey jii rek loolu feeñ na ci, ndax ku ci nekk koo wax mu ne damaa am ngànt, waaye Sëriñ Tuubaa de kenn waru ko amal ngànt, Seex Masàmba kenn waru ko amal ngànt, ndax moom lam la ko mayoon daawul déglu dara. Dañ doon def, yaakaar naa waxtaankat yi daañu ci dikk, da daan def fu ñu leen waxee ñu jóg fa. Kon tey jii saal bi waroon naa fees, ndax ñëpp Sëñ Masàmba lañ yaakaar. Te koo ci wax fi ne ni boo xoolee téléphone am ma ngi koy istati di yéemu màggal ga, waaye yéemu màggal ga nag ñëw ci li doxal màggal gi boo ko gën. Loolu laa ne woon sëñ Maadaan danaa ci soññ sama bopp, soññ ci fédération bi, ñu gën a góor góorlu, mel ni yéen ñii ngeen xam ne amu leen bëccëg, amu leen guddi. Te it li war nit ñi mi ngi leen di war, waaye bu dikkee bu ne lu ngeen jàppoon ngeen ko béyi ngir jëmmal Sëriñ Touba, ngir jëmmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii ngeen dikki la ngeen jàppoon ngeen béyi ko di jëmmal Cheikh Massamba. Yaakaar naa kon tey njaboot ak Cheikh Massamba gi nga xam ne dañoo aju fii te doo nekkoon ab fédération boo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, tey jii waroon naa fees dell fii. Kon loola mooy firndeel ne ñun de li ñu sëñ Maam Mor digaloon ne na ngeen doon aw say doon benn, kon loolu dana ci firndaat tey. Waaye tey jii nag boo fi dikkee, yaakaar naa boo xoolee ñetti nit, ñaari nit nekk fi ci fédération boo xam ne bi biir ICS gii rek, maanaam seen section bii rek mi ngi ci 57 personnes. Kon bu fi ñaari nit nekkee, kon loolu yaakaar naa nit ñi ñu ngi ci kër yi tëdd, te kër yi da lañ fay nekk baax na loolu, waaye du dara, ay télé dong la ñuy xool ak du. Waaye jotaay bii de ku fi toog tey danañ ci fasaaleel nag képp koo aju ci sëñ Massamba, képp ko aju ci yoonu lislaam, lépp luñ ci am ñu bokk bokk. Waaye nag li gën mooy bu ñuy defati lii ñëpp ñëw teew fi, ndax kat loolu sëñ mooy jëmmal sëriñ bi. Jëmmaluñ sëriñ bi, suñ bopp la ñuy jëmmal. Sëriñ moom la muy am, am na ko ba noppi. Kon nag ku nekk war ngaa fexe ba gis sa bopp ci sëriñ bi, gisin woo xam ne wii da ngay xam ne buñ la xoolee yow mii ku la jàkk nag xam ne kat sëriñ ba fa mu jaaroon de mënoo faa àgg, waaye yaa ngi topp tànkam, te ku topp ci tànk sëriñ bi la mu am ëllëg bu ñuy séddale la danañ ci sédd. Kon loolu maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp, di wax nit ñi nañu génnaat ñun ñëpp laxasaayi waat, fonk addi Sëriñ Tuubaa ji, fonk addi Cheikh Massamba ji. Gannaaw bu ñu defalee suñuy bokk, defal suñu yor suñu njaboot, loolu dong moo ñu fi indi. La ci des lépp nag am poñi dong la, te poñi am jëriñu dara. Téléphone yii ñu topp dañuy gën di sànk dong, feneen la ñu jëmee. Lu baax a ngi ci biir, waaye lu baax la dañuy indi li nga xam ne mooy musiba ma tegal la ci kaw ba tax doo mën a àgg lu baax la ci biir, muy sama classe gi nga xam ne jànguñ. Loolu nag li ñu koy tax a bay mooy nekk ci ndaje Sëriñ Tuubaa yi, ndax kat la sëñ Abdou Bara waxoon, ñag na ñag boo xam ne bii ku nekk ci biir kenn du la ci mën a génne. Kon nag yéen bu ñu leen fekkee ngeen nekk ci lii, diñ ci woo guddi, diñ ci woo bëccëg, lu waay mën a jàpp war nga ko bay tey jii ñëw ci bisab sëñ Massamba bii nga xam ne amuñ lu dul sëñ Massamba. Te bu ñu ko defee ren, bala ñu ko defaat Déwén lay dellusiwaat, yàlla nañ ko fekk te weesuwaat ko. Te ànd ak kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom ci la ñuy xëy te la ñuy gontu. Kon daal foofu la ñuy taxawlu ba mu dellusiwaat ci suñu kanam. Ñu ngi sant bu baax. Xam naa wax ji du mën a sori ndax ku dend ak boroom xam-xam te waxe woo xam-xam, say wax day xaw a doy waar. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndaw ci soññe yu am solo yooyu. Waaye xam ngeen ni ku wax nag màggalu Seex Masàmba, faaw nag indi historique am ngir génération yi nga xam ne ay ndaw lañ mën a jariñu ci sëñ Massamba. Foofu kon la ñu duggee ak Serigne Moustapha Guèye. Sëñ Moustapha, laata ñuy ñëw ci ganek àdduna Seex Masàmba, Seex Masàmba fan la cosaanoo? Seex Masàmba Mbàkke fan la cosaanoo ak it as lëf ci ak ganeem àdduna ak tarbiyam?
Jërëjëf sëriñ Waadaan, ñu ngi lay siyaare bu baax ak ñi ma bokkal plateau bi ak ñi siiwar. Di am mbégte lool ci laaj boobu nga xam ne am na solo lool, nga xam ne taarix la, te taarix day delluwaat ci cosaan, te cosaan dafa am solo ndax dana tax nga xam ki nga doon, te cosaan loolu it alxuraan junju nañu ko, muy askan wu baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi boobu alxuraan di wax. Dangay am aw jiwu wu baax, tànn ko tànn bu set, ruujal ko tool, ratu ba mu set, di xaar bàq bi tooy nga dem ji. Bu gàncax gi génnee, naataay ga dina la jox firnde ci ne meññat mi dina am solo. Kon loola ba fi mu toll nii mooy dox, te mag ñi ci loolu lañ nos woon. Sëriñ Masàmba nag, Yàlla dafa dogal génnul loolu. Aw askan la bokk wu ñëpp ràññee te xam leen ci diine alxuraan ak diine lislaam, ci dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy seen cosaan. Askan woowu nag ñun ñett rek lañ ci indi, tënk ci tuuti ci ñiñ ci dajal. Buñ ne askanu maaram, ñëpp xam nañ ne day delluwaat ci balluwaay ba maam maaram, muy àddinaan mu mag ba. Boo ca tegee askanu ndaam, day demaat ba ca maxtaarum ndaam, day dem ba dugg Murtani, génn dem Madinatul Munawwar ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwaatee ci askan wi nga xam ne nag Seexul Xadim moo ko waxal boppam, muy askanu kokki, te buñ ne kokki mooy Maxtaar Ndumbe, mooy sangub képp kum jamonoon tool ci fi mu nekkoon. Te loolu Seexul Xadim moo ko wax ci Jasaa'u Sakurul Xatuf. Ñett yooyu kon bu ñu ci présenté, bu ñu jëkkee ci maam maaram, mboolem ku baax ku ñuy wax ci biir Sénégal, Seex Masàmba daje nañ fa ak yow. Waaye dañ koy jël rek ci ñi mu bokkal sëñ Mor Anta Sali, ndax maaram moom maam Abibulaahi mi ko jur, boo ko toppee day dem ba ci Alaaji Seex Mbàkke. Ñu nekkoon ay tukkulóor jóge woon Fuuta. Bi Yàlla dogalee nag maam Abibulaahi moom mi am maam maaram, mu jàng ca Mbàkke fa nga xamante ne si mooy kër maam ma Sàmba Caam, def fa juróom-ñetti at di jàng ba liggéeyal ko ba làq ngërëm, mu dem sañ ci Mbàkke sa ñànk. Foofee la taxawale kër, fa lañ ko joxee soxna suñuy wax soxna Farimata Sekk, mu am ci Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Waaye pour bañ a guddal, ñu jox ko ki nga xamante ne si nag mooy maam Aysa Kan, mu am ci maam Balla Aïssa. Boo gisee ma jëkkee ci Farimata Sekk, da cee dajeek ñi nga xam ne ñoom tamit ay nitu Yàlla lañ te nekk ci biir réew mi. Kon Sénégal ay bokk fa nekk, ay doxandeem dajewuñ fa. Te bu ñuy wax ñooñu, mën nañ cee cité ku ñuy wax Sidi El Hadji Malick Sy. Sidi El Hadji Malick Sy tey boo nee Cerno Farimata ak Ahmadou Farimata, Cerno Farimata moom mi nga xam ne moo ak Ahmadou Farimata ñoo bokk ndey ak baay, moom moo jur ku ñuy wax Mati Mbàkke, ñu koy wax Mati Mbàkke Juusi, moo jur Xari Mbàkke. Léegi boo nee Mati Mbàkke, moom moo jur maam Ousmane Sy mi jur Sidi El Hadji Malick Sy. Waaye boo nee Xari Mbàkke mi Mati Mbàkke bokkal ndey ak baay, moo jur Ngañ Ñang mi jur Safiyatu Ñang mi jur maam Abdou Aziz ak ñiñ bokkal. Kooku mooy Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Boo dikkee ci caat mi nga xam ne moom la ñuy wax maam Balla, nga xam ne moom bi muy gën a jamono fekk na baayam génn àddina. Maam Balla moom yi ñii may wax ñëpp ci lañ génne, moo jur sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali moo jur sëriñ maam Mor màggi mag Seexul Xadim ak maam Abdou Abibullahi ak ki nga xamante ni mooy Seex Masamba, maam Thierno, ak ki nga xamante ne si mooy borom Darul Moti ak ñañ ko bokkal sëñ Afe ak noonu. Boo dikkee ci geneen mbokk gi nga xam ne mooy kokki nag, foofu dañ ciy jàpp daje na ci Cheikh Moustapha Mbacké xalifatul xam. Foofu sax Cheikh Modou Moustapha magam la fi.
Magam la fi, sëñ Masamba magam la fi ci maaram mu doon baayam. Nga xam ne kon cëru doom am na ko, am na cëru taalibe, am na cëru rakk, am cëru baay. Loolu nag am na solo lool, ndax boo nee Samba Ayib Diop mi nga xam ne moo jur Maxtaar Ndumbe, te Maxtaar Ndumbe moomu moo jur Madun Penda Buyo, Madun Penda Buyo jur Masamba Anta Ceebo mi ngi ko tudde moom mii. Masamba Anta Ceebo jur sëñ Mor Xuja Kumba, borom Muxaddamaatul Kokki yi. Sëriñ Mor Xuja Kumba moom yi nag day ko barkeel, dem na Daaru Xuddoos, dem na Daarul Xuddoos, dem na fi nga xamante ne sii mooy kër sëriñ Masamba. Ndax Mor Xuja Kumba moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Soxna Isa Jéey. Soxna Isa Jéey ñu ngi ko njëkkoon a jox Lat Joor, mu am ci sëriñ Mor Isa, bokk ak sëñ Masamba ndey te bokkuñu bàyyi. Jox ko sëñ Momar Anta Sali, mu am ci sëriñ Masamba. Ñu jox ko Daam Xuja Jëbu, mu am ci sëñ Modou Lo Isa, Abdou Karim Isa, sëñ Amsatu Lo Isa, sëñ Ibrahima Isa. Kon ñooñu ñoo ak sëñ Masamba ñoo bokk ndey te bokkuñu bàyyi. Waaye boo delloo ci Mor Xuja Kumba jur Penda Buyo, Penda Buyo jur sëñ Maxtaar Bintaloo ak soxna Awa Ndey. Soxna Awa Ndey jur soxna Ramaloo mi jur sëñ Maamorum sëñ Mouhamadou Mourtala. Soxna sëñ Maxtaar Bintaloo jur soxna Astuloo mi jur sëñ Modou sëñ Abdou Xaadir ak sëñ Cheikh. Kon sëñ Masamba ku bari bokk la. Boo delloo ci Mor Xuja Kumba yoroon na doomi Njaga Isa ku ñuy wax Ndaak Jóob. Ndaak moom yi nag moo jur Masamba Gàdd Ndaak. Masamba Gàdd Ndaak jur Xëri Masamba ak sëñ Mor Jàndam. Xëri Masamba jur soxna Sooda Jóob mi jur sëñ Ahmadou Muxtaar, xalifa Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Mor Jàndam jur maam Soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke Soxna Loo. Kon foofu balance la. Boo delluwaatee ci Maxtaar Ndumbe nag ne moo jur Modou Faa Xuja mi jur sëñ Kokki Njaga Isa. Sëñ Kokki Njaga Isa ñu ngi ko jox ku ñuy wax Aminta Yàlla moom Ali Seneba. Foofu da nga fa fekkaat sëñ Masamba, mu am ci xëri maam mi jur Amin soxna Aminta Lo mi jur Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye mu am ci ndaag moom mi jur Masamba Gàdd Ndaak mi nga xam ne moo jur sëñ Mor Jàndam mi jur sëñ Mbàkke Soxna Lo ak ñañ ca bokkal ñëpp. Boo dikkee nag ci mbokk gi nga xam ne mooy mbokku ndaam, boo nee Maxtaarum Ndaam moom moo jur Demba Binta. Demba Binta jur Mbërgu Demba Seneba ak Ale Demba Seneba. Ale Demba Seneba wax naa la ne moo jur Yàlla Xuja Kumba. Yàlla Xuja Kumba jur Xarimaam. Xarimaam jur soxna Aminta Lo ñu sëñ Modou Moustapha. Waaye Aminta Yàlla moo ki nga xam ne mooy Amadou Yàlla ñoo bokk ndey ak baay. Amadou Yàlla moom it moo jur yoroon ku ñuy wax Mbiru mu jur am ca soxna Xari Jang Jóob. Soxna Xari Jang Jóob jur ki nga xamante ne si mooy soxna Fatou Madou Maam mi jur sëñ Basiiru. Kon loolu balance la boo xam ne daje na ci ak maam Thierno, ndax Njaga Isa moom mu di maami sëñ Modou Moustapha moo jur soxna Faati Isa Diop mi nga xamee ne moo jur maam Thierno ak soxna Aminta Mbàkke ak ñi ko bokkal. Waaye nag mag gi sëñ Modou Moustapha nekk ci moom ba tey da ngay delluwaat ca Kokki, ndax bul fàtte ne kii nga xam ne moo wax Yàlla Xuja Kumba ak Anta Sekk Xuja Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Ali Sénéba Lo moo leen jur. Anta Sekk Xuja Kumba moo demoon Ngiig Fall kër ma yoroon ndaak am fa Asta Fall ak Binta Fall ak Xuja Kumba Fall. Asta Fall mooy maami Sëriñ Murtala, Binta Fall mooy maami Sëriñ Modou Moustapha, ndax moo jur Tafsir Maxtaar Binta Lo mi jur soxna Aminta Lo mi jur ki nga xamante ne si mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye boo dee delloo ci Anta ci Bint Xuja Kumba Fall, waxoon naa la ko, moo jur Mor Xuja Kumba. Kon loolu jërul deese. Kon loolu ci taarix, ci istiwaaram war na la bokk ñëpp la ci côté yëpp. Lu kooku mooy sëñ Massamba. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy taarixu milaadi, nga xam ne mooy tegtale fi mu juddoo, wax nañ la askan wi. Sëñ Massamba mi ngi gënee jamono Pataar, gannaaw wàccug liggéeyu waajuram sëñ Mor Anta Sali. Waaye bi mu fi daataan génn àddina nag, dafa bàttale woon tur yi. Ku ko bàttale woon Sëriñ Tuubaa, wax ko ne ko bu ganee jamono, bu dee góor tudde leen ko diw, bu dee jigéen na ngeen ko tuddee, bu dee góor na ngeen ko tuddee sama sëriñ ba muy sëriñ Massamba Anta Ceebo. Yàlla dogal 3 weer, 4 weer après bi mu wàccee liggéey, mu feeñ ca Pataar bisub alxamis kasu nisbaan, nga xam ne mi ngi tolloog 27 fan ci li ñuy wax aw baraxlu ci saxbaan, ci atum 1300, muy 1300 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloog milaadiya 1882. Loolu mooy taarixam. Bi mu gane jamono, Sëriñ Tuubaa lañ ko yëgal si ca Mbàkke Kajoor. Biñ ko ko yëgalee ba Yàlla dogal mu dem war koo jox aw tur, dafa am ñu mu àndal. Sëñ Abdourahman Lo ca la bokk, Maam Cerno ca la bokk ak ñeneen ñi. Ba ñu dem, wax nañ na jaar na Deqale, siyaare sëriñam ba muy Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Ba mu génnee nag lañ ànd dem Pataar. Ban demee Pataar ba jox ko tur yi, dafa wax ak soxna Isa Jéey wax joo xam ne du waxi média, waaye tax na Sëriñ Touba gën a jàpp sëñ Masamba, ndax loola baatin daf caa dugg. Sëriñ Masamba moomu nag, Yàlla dafa dogal bi mu demee ba nga xam ne mat naa dal jàng alxuraan, fekk na Sëriñ Touba jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol, Daaru Salaam ba Touba. Sëriñ Touba ko dalal baasin miim, moo ñennat ci ay doomam, muy sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak rakkam joo xam ne seeni baay bokk baay, muy sëñ Amar Mbàkke Gelongal, ci kër sëñ Soy bu Mbàkke gee ñuy wax Daaru Raxmaan, ci dimb ga nga xam ne moom la ñuy wax Daaru Naar. Ana fa la daan dalal naari gànnaar yi. Ba mu ko dalalee ba nga xam ne léegi xàmmee na, diir bu néew sëriñ bi jóge fi di dem ci géej gi. Bi muy dem ci géej gi nag, dafa la jël boole ko ki nga xam ne mooy Maam Thierno, ñoo bokk weer wi. Maam Thierno jàngal ko li nga xam ne mooy fànni xam-xam yi. 10 atam bi mu demee Daarul Xalimal Xabri ci sëñ Daam, ci la mokkal, ci la bind ba kamil ba. Fekk na Sëriñ Touba fa nga xamante ne si mooy Gabon, mu bokkoon ci ñi gën a rafet loxo, ci ñi dàq bind. Te mbind mu rafet day tegtale nit ki bu gisee mbind mi mën na ko womat ba indi ko ci, dugal ko ci biir lislaam. Fànni xam-xam yi Maam Thierno moo ko ko jàngal, bokk na ci loxatul xarabiya, Maam Thierno moo ko jàngal, ak naxwu ak tawxiid ak tasawuf ak fiq. Mu mel na ñeenti jumtukaay la yoo xam ne si bokk na ci lislaam, ku ko man ku nekk rek da ngay daal di nekk jullit xaqan. Kon alxuraan ji jàll na, xam-xam bi ñëw na, Maam Thierno jàngal ko ko ci ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Mu ñëwaat nag ci fóore ji nga xam ne borom xam-xam la, université la, muy kan? Muy sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso moom it, bi mu jógee ci Maam Thierno, bi mu dikkee la ko jàngal xilmu bayaan ak harut ak mantiq ak usul ak xilmu nujum, muy li nga xam ne ci la ñuy xàmmee waxtu julli yi, ci la ñuy xàmmee penku, ci la ñuy xàmmee li nga xamante ne si mooy tegtal yooyu. Kon léegi fees na ci alxuraan, fees na ci xam-xam. Yàlla dogal diir bu gàtt Sëriñ Tuubaa ñibbisi ci géej gi. Bi mu ñibbisee ba jaar fi mu jaar, Sanusi, Daaru Salaam, ba Yàlla dogal mu ñëw Daaru Manaan. Foofu da ko woolu ba mu ñëw, ñu andi ko, moom Cheikh Moustapha ak Sëñ Fallu, mu natt leen ci alxuraan ji, ndax seeni kaamil fekk na ko Gabon. Mu natt leen ci fànni xam-xam yi ma lay wax, ba gis ne li mu bëggoon ci ñoom Yàlla dogal na am na ko. Foofa nag la tàmbali ab yar, di ko yar, di ko sësale ci moom ba di 6 weer jàpp 7 yi mu fi toog ci réew mi. Bi muy dem gànnaar da leen a yóbbaale. Ba mu demee gànnaar, dañoo wéyal seen njàng, ndax naari gànnaar yi dañoo amoon fànni xam-xam yooyu tasaaroo woon ci biir Sénégal, te kenn musta am as pour dem gànnaar. Sëñ bi occasionné loolu, yóbbaale leen ba mu boole naari gànnaar yi, ñu di leen jàngal xam-xam. Yenn saa yi bu ko ko jot gi mayul, boole leen ak ñoom, bu ko jot gi mayee, sëñ Tuubaa ci boppam moo leen di jàngal yenn xam-xam yi. Benn bis mu woo leen ba ñëw, mu ubbi genn kees kooku téere ba mu fees, ne leen: "Gis ngeen téere yii, li dale ci lafu ndeyjoor bi ba ci lafu càmmoñ bi laa bëgg araf bu ne seen bët bi tegu ci. Gaaw gee mokk ak bañ gee fàtte nag, kooku maa ko waralug yéen." Foofa lañ jànge nag ba ngacc waa gànnaar, tàmbali foofa seenu tarbiya comme ni nga ko waxee woon. Tarbiya ga mooy lan? Sëñ bi liggéey yu metti lañ ko daan defloo ci gànnaar diirub 5 at yam fa def. Daanañ ko defarloo ay curi fas, muy wut ay nding nii ak barab yu ñuy yeew ay fas, naar yi di ko ko defloo. Waaye sëñ Fallu wax na ne ci jamono joojee ñoom ñoo daan sàkku defal ko sëñ bi. Sëñ Masamba ca loolu la. Xiif nañ fa xiifum 20 fan yoo xam ne si dara duggul seen gémmiñ lu dul barcee loxo pepp ak cere baraay ak kaasum ndox.
Booleeg di liggéey ba, booleeg di taxani, booleeg di yalwaani, booleeg nekk di bind. Wax moom ci wàllum bind moom Yàlla da ko cee may, te waxtu julli du leen raw. Ak gànnaar fi mu nekk, bël bi mu nekk nga xam ne naaj wu tàng jër ak mbooya moo fa nekk. Ñu sëñ bi yar leen ca loola ba ni mu ñëwee nag fi nga xam ne mooy Jolof. Xam naa foofu il faut que ma joxe kàddu gi ba mu dikkaat, su ko defee ma mën a toj foofu ba mu gën a leer, ndax mbirum xasida yeeg yëpp ak liggéey bi ñu ko doon liggéeyloo ci la aju. Kon bismillah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ci noonu nga ñu indilee sëñ Massamba ak ci kàngam yi nga xamante ni maanaam jaar na fa ci wàllu xam-xam. Kon foofu rek laa jëlee kër duggee ak sëñ Xaadim foofu, ni ko sëñ Moustapha Gueye waxee, ci kàngam yi nga xam ne sëñ Massamba jaar na ci ñoom. Te buñ jëlee maam Thierno Ibra Faty, sëñ Mbàkke Bousso, mu doy sëkk. Kon sëñ Xaadim, ñu bëggoon nga indil ñu sëñ Massamba ak xam-xam. Waaw, wàccuwaay bi nga xamante ni dunduk sëñ Massamba am na ko ak xam-xam.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Waadaan, jërëjëf Baye Moustapha ci kàddu yam. Jàngewaat nañ ci ay bind yu bees tàq. Xam naa danaa jéggluwaat bu baax a baax, ndax maa toog ak samay kilifa ak boroomi xam-xam, te liñ xam ci wàll gi man xam ma ci lu bari, ñoo ma ko gën a xam fuuf. Kon buñ ma ci joxe kàddu yi damay taatan ci seeni kàddu rek, waaye sëñ Waadaan wax nga am solo ci Cheikh Massamba ak xam-xam, ndax xëy na li ëpp ci li ma ciy wax len li muy bidaayatul xidma bi nga xam ne sëñ Cheikh Lo moo ko bindoon, ci laa koy jëlee. Li ci des Yàlla dogal magum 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 taalibe moo xam ne moom moo ko yaral boppam, ma dëkkoon ak moom, Yàlla defal ma tawféex yi, ma dëkkoon ak moom. Daanaka li may wax ci sëñ Massamba lépp mën naa lu ci bari mën naa ko jëlee ci moom, wala ab yaram nga xam ne li ñuy wax tatbiix nazariya bu Cheikh Massamba ci wàllu yar, moom da koo jëf ci moom, nga xam ne da nga koy mën a jël aba seddam jàngaleem sëñ Massamba ni mu feeñee ci moom. Moom sëñ Massamba yar léppam. Sëñ Massamba ak xam-xam loolu daa feeñ ci lim bind. Sëñ Massamba Yàlla dogal na bind na. Boroom xam-xam yi ko misaal yëpp it xam ngeen ne dañ ko misaal ci xam-xam. Bokk na ci li sëñ Moussa wax léegi, ñi ëppoon xam-xam ci Sénégal ñoo ko jàngal, muy Sëriñ Mbacké Bousso ak maam Thierno Ibrahima Faty ak Sëriñ Touba ci boppam. Lim jotutoon a jàng ci biir réew mi muy xam-xam yi fi amutoon, Yàlla daa dogal mu jàng ci ko gànnaar. Mel na ne ñoom am na loo xam ne daj nañ am njàng li Sëñ Fallu dana xam ne daj nañ ci njàng lu tax ñu raw ñëpp, waaye jagle gi leen Sëñ Tuubaa defal ci njàng mooy jox leen i téere ba noppi ne leen maa leen warlul xam-xam ba. Mel ne kon ñoom xool ga rek lañ ca am. Sëñ Massamba nag faw mu am xam-xam, ndax daa am liggéey bu ko suñ borom doon waajaloon ngir mu liggéeyal ko, taxawul ko ci Sëñ Tuubaa, te liggéey boobu xam-xam doon ko man, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasiide yi. Loolu moom xam-xam doon ko man, ko amul xam-xam mënoo ko. Xam-xam bi it day aaje xeeti xam-xam yi Sëñ Tuubaa bindee nga am, nga àgg ca raw ca ñëpp, féete ca kaw. Muy la tàmbalee ci luxatul arabiya, ci fukki xam-xam ak nangam yi mu amee, muy naxwu ba sharfu, ilmul bayaan, badiix ak balaaxa ak yeneen xam-xam yee ca topp yëpp, i'raab ak yee ca topp yëpp, da cee àggoon fu kawe. Dem na sax man bi may jëraat yenn xaside yi mu bind, nuuru gi Sëñ Tuubaa ci mbind nga xam ne dafa jeexital lool ci moom, ba xaside gi ñuy wax Mawaahibul Xadiim, boo koy xool jël na uslubu sëñ bi ci ni muy taggee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye jël ki wax ji ci balaaxa ci nga xam ne sëñ bi xam nga mbindam léeg-léeg du jafee dégg, ni muy bindee léeg-léeg du doon luxa boo xam ne day jafee digg lool ba da ngay laaj ngay jël ay téere maajim yi di ko ci seetaat, waaye day doon waxin yu mooy rafet ak ni mu koy ràbbe ba loolu moo la yéem, waaye du sax balaaxa, du luxa bi mooy met. Ndax loolu it ci sikk la ci mbind daal, di bind loo xam ne ñi ngay bindal mënuñu koo xam, daanaka balaaxa day xaw a metti ci wàllu luxa bi. Sëñ Massamba loolu feeñ na ci moom bu baax a baax baax ci mbindam, ci ni muy rafete ak ni mu baree xam-xam, nuru sëñ bi ciy waxin, leetar yi muy bind nga xam ne bu koy ubbi tàmbali gi da nga ciy seetlu bu baax ni muy feeñe ci wàllu xam-xam gi. Bokk na ci xasiide gi ni mu ubbee Mawaahibul Xadiim, nga xam ne da koy jël ci uslub bi sëñ bi bindee ci buy tagg yonente bi alayhi salaatu salaam, ci wàllu tub ubbee ko ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tagg suñ boroom, ñaan ko, waaye jël turib suñ boroom yi di ci julli ci yonente bi, di ci ñaanal sëriñ bi. Loolu da cee doxe uslub bu ma yéem ci xasiide yi, ndax boo xoolee alhamdulillahi lamma kaana yallaahu abdul xadimi xalilallahi yallaahu hamdun wa shukrun lahu fi lfi'li muttasian bil juhdi wal ayni wal ixlaasi yallaahu. Foofu nag mu tàmbalee jël waxin wu neex, muy bayit wu ne da koy tàmbalee ci hablil xadimi alladi qad xaada xayra hudan maxtarta minka min alxayraati Hablil xadimi alladi qad naala mahrifatan, hablil xadimi alladi faaxal xiyaara. Doxal ci ab diir, bàyyi waxin woow yi, jëlaat waneen nga xam ne bijaahi maqdumihi ñëw, bijaahi maqdumihi sallal ilahu lahu muhammadun sayyidu saadaati yallahu, bijaahi maqdumihi sallal xamiidu. Ndax bokk ci ni sëñ biy binde sallal xamiidu, gis nga fe sallal ilahu muhammadin akmalil axlaaqi, bijaahi maqdumi sallal majiidu, bijaahi maqdumi sallal waduudu, bijaahi maqdumi sallal bashiiru. Mu doxaat ba ci diir, mu bàyyiwaat loolu, jëlaat beneen uslub, kun lil xalili, kun lil xalili allazi ma saala aabida man lahu alxalaiq wal asmaani yallahu, kun lil xalili allazi ma saala rafiqa man. Doxaat ba ci biir, mu bàyyi même uslub boobu, jëlaat beneen bu bokkut ak boobu. Li ma jublu rek mooy ne booy liir xasiida yi Sëñ Tuubaa doon taggee Yonente bi alayhi salaatu salaam, ci biir uslub bi ak Sëñ Masamba dañ koy xaw a nuróole. Maanaam bu fekkutoon da ngay xam xasiida gi ni muy waxee ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne turu sëñ bi moom da ciy feeñ, mu wóor la ne xasiida gi Sëñ Tuubaa lañ ciy tagg. Yow mi koy liir doo xam ba xam Sëñ Tuubaa ko def wala moom moo ko def, doo ndax uslub bi, ndax nuroo guñ nuroo ci wàllu mbindin. Waaye loolu rek moo la ci feeñ. Boo demee ci yenn leetar yi nga xam ne da ko fa dogoon, da ko doon bind, wala yi nga xam ne ay ñaan la yu muy doon def, Yàlla dogal na am na ci ñaan yoo xam ne bu koy bind, ni sëñ bi tàmbalee ci mbindam, boo liiree Majmuwa bi sëñ bi la dajale woon ak dénkaane yi nga xam ne doon na ko dénk yenn ci magi taalibe yi, da ngay gis ne buy tàmbali ni muy bindee, buy tàmbali mook sëñ bi ñoo bokk tàmbali bi, jeexantal ba it ñooy bokk ni ñuy jeexantale. Da ciy feeñ lool sax ba da lay mujj jaaxal, nga xam ne boo koy liir da nga naan est-ce que sëñ Masamba du waxi sëñ bi la jël nii, mag ñi fekk ko ci bagaasam, ñu di ko bind ci moom. Boo xoolee taalimun wa tanbiih, léeg-léeg day tàmbalee lu mool na: asalaamaaleykum wa rahmatullah, amma baxdu, fa ila jamiici almuridina alsaadiqina almutaalliqina bina xusuusan wa xumuman ma fi jumlati albilaadi walxura wal afaaqi, salaamun salaamun yusayyihu taalimun wa tanbihun. Loolu waxinu sëñ bi la. Salaamun yusayyihu taalimun wa tanbihun yuxbirukum bi annana yu mel. Loolu dama ciy jublu rek ñu wane ni sëñ bi waxee. Boo demee ba ci biir am na fi: faalamu anna alfawaida fi lxaqaidi fala yantafihu man laa yaqtaxid, li anna intifaa yatawalladu min altaxsimi ala miqdaari taxsimi alabdi, yaxsulu intifaahu imma shahiran aw batinan aw kilayhima maxan, wa man yuxasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu, innama al ahmalu binniyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa, man nawa alxayra fa lahu alxayru wa man nawa charra fa alayhi sarru. Li ci feeñaat mooy jekku gi alxuraan ak xadiis yi yonente bi. Gis nga sëñ bi, sëñ bi ci waxam, booy xool leer Majmuwa yi, da ngay gis ne léeg-léeg mu wax wax joo xam ne bu noppee tegtaloo ni muy tegtaloo ci alxuraan daf lay yéem. Mooy li mu indi léegi ci wa man yu'azzim hurumaatillaahi, moo ngi doon wax ci nit ki ci ni muy màggale ndigali Yàlla yi ak worma Yàlla yi, ci noonu lay jariñ. Ni mu tegtaloo ci aaya bi, ni mu ko lëkkaleeg bi mu waxee ne képp koo xam ne amul pas-pas du jariñu, ni mu indee innamal ahmaalu binniyaati, lëkkale leen ñoom ñaar ñooñu, nga xam ne xadis bi ak aaya bi ni mu leen di tegale, nga xam ne loolu waxinu sëñ bi la ci ni mu daan firee aaya yu baree bari. Feeñ na ci lool ci mbindum sëñ Masamba. Dama koy seetlu, waaye lu uslub bu ma jaaxal la ci moom. Bind na nag lu bari, yaakaar naa Mawahibul Xadim mooy li ci gën a siiw. Am na leetar yu bari yoo xam ne Sëñ Seex Lo bind na ko, ba ci ñaan yi ma doon wax léegi. Boo xoolee naa ci ñaanam: ilaahi bi jaahil xadimi wa bi jaahi maqdumihi hindaka wa bi xaqika ala nafsika hindaka yaa xadir yaa xawiyu qawwini min ladunka bi jaahi alayhi ridwanullahil xadiril xawiyil xani yaa muxni aghnini warsuqni xina la faqra ma hu wala baxdahu aghnaa um min ladunka bi jaahi alayhi ridwanullahil ghaniyil muxni. Turu Yàlla wu mu tudd, bu demee ba ci ñaan, tur woowee lay utilisé waat ci jëmmi tur wi. Li tur wi méngoo da koy utilisé waat ci biir tur wi. Fas yoon waxin wu rafet la woo xam ne daanaka booy xool sëñ Tuubaa ngooy, sëñ bi da cee fés moom. Borom xam-xam dañu ko jëfandikoo, waaye sëñ bi da cee fés lool. Mooy tur wi muy tudd, li muy ñaan ci barkeb tur wi la koy tudd. Ak bëggam sëñ Tuubaa daa feeñ lool ci mbindam ak ciy ñaanam. Bëgg gi nga xam ne da koo bëgg sëñ Tuubaa ba amul ci sago ci moom, nga xam ne léppam ci sëñ Tuubaa la moom, loolu day feeñ ci mbiram ba nga xam ne waxuma la ci tagg yi, waaye wisar yi fi mu ne bu ñaanee ba pare day wax: waj'alha sururan li abdika wa xadimika. Xam nga loolu ci xaside yu gàtt yi ngay gis sëñ bi di ko bind, danay bindee lu mel noonu, di wax ne na nga ko def mu doon mbégteem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Masamba loolu ci leetaram ak i ñaanam, loolu da nga ko ciy seetlu. Day am na moom ñaan gu ma gis ne wax ne nag ma def sax ma doon faqrin li abdika wa xadimi abdika. Bi nu firee ci wolof, Muy ndamal Cheikhul Khadim nanga ma ko def, waaw, nanga ma def may ndamal Cheikhul Khadim, nanga ma ko def. Xam-xamam bokk na ci li Cheikh Ibrahima Diop Machar seere, bokk na ci li sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana seere. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana am na ñaari bayit yu mu def ci moom, daa wax ne sinwul xadimi xibbuhu wixaau xulumihi tashbihuhul mixtaau. Waaye mooy sinwu, mooy ñaari garab yi bokk genn taat, mooy sinwul xadimi. Kon day mel ne moom sëñ Tuubaa wane na seenu bennoo, waaye mooy soppeeb sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo dond ay xam-xamam ba noppi, mooy ki nga xam ne dafa nuru woon Sëriñ Tuubaa ba noppi almiataa muy sifa ci moom. Ab joxekat la woon boo xam ne tabe lool ci mën a joxe. Xam naa loolu xëy na mooy li sëñ laaj waa daan laaj léegi ca xam-xam, waaye mu ñëwaatee ci jikkoom ju rafet moom ak moom mën a joxam, xëy na loolu danañ ci ñëwaat. Waaye ci xam-xamam daal sëñ waa daan bind lu bari, yaakaar naa ku bëgg a doy na ci ne xam-xamam mooy sëñ Tuubaa da ko doon liggéey la ci xaside yi, moo ko doon génne di ko toppaat. Sëñ Tuubaa xam ngeen li mu doon bind lépp dawu ko maas, li ci ëpp bokk dawul maas, te da doon aaja lool, da doon aaja lool li mu doon bind léeg-léeg lu ci waroon a génn ak li ci wartoon a génn, bokk na ci bari sëñ Masamba ko génne. Baatinam it baneen feeñ na ci lu bare bari, ndax xasida sëñ Tuubaa am na ci yoo xam ne bind na ko ba pare da koo suuloon, sëñ Masamba bind ko génne ko. Yooyu yëpp danañ ci dikkaat. Waaye ku bari woon xam-xam la daal, xam naa ne ci ndax ñi fi raw ñoo ko jàngal.
Sëñ Xaadim bi fi nga daanelee mooy fu ama am solo, mooy ci sëñ Masamba ak xam-xam. Te sëriñ Moustapha wax na ko, ndax kàngam yi ëppoon xam-xam ñoom ñoo ko jàngal. Te itam sëriñ bi wax na leen ni jëmmi wattu gi man maa leen ko warlul, na ci seen bët tege rek. Loolu itam di beneen mbir moo xamante ni, waaye dangaa indi lu am solo ni mu daan royee sëriñ bi, rawatina ci ay mbindam. Moom la naar gànnaar bi bi muy misaal sëriñ bi dafa wax ni antal murabbi kama rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sarwaaka. Mu mel ne naar bi dafa doon misaal sëñ Tuubaa ne moom dong la fi gis de ni yonent bi salaa salaam daan yare, maanaam sëñ Tuubaa daan yare noonu. Kon mu mel ne sëñ Masamba boo xoolee technique bi muy jëfandikoo ci mbindam, bëggam sëñ Tuubaa da ciy feeñ, wane gi tam ni ci sëñ Tuubaa ko ci école sëñ Tuubaa la génne tam da ciy feeñ, muy lu ama am solo. Kon sëriñ Moustapha, foofu la ñuy dikkaatee ci sëñ Masamba ak xasida yi, ndax siiw na lool ñu ne lu sëriñ bi bind sëñ Masamba moom moo ko maas. Kon foofu bëggoon nañ fi ak teqantal sëñ Masamba digganteem ak xasida Cheikhul Khadim yi.
Jërëjëf sëñ Waadaan, jërëjëf sëñ Xaadim, baarakallahu fiika. Li nga taxli xaat fii am na solo lool te mënees na koo dégg ndax xam-xam la te indi nga dalil yi. Waaye loolu ba tey ci la ñuy sof li nga xam ne moom la ñu sëriñ Waadaan laaj ci teel ak ubbikoom ci xam-xam. Loolu lépp sëriñ Tuubaa la ak buntu yi nga xam ne jaar na ci bunti xam-xam yi jaar ci biir Sénégal, muy maam Thierno ak sëñ Mbàkke Buso. Ba Yàlla dogal bi mu ñëwee gànnaar, liy tegtale loolu dafa amoon benn naaru gànnaar boo xam ne ku bari woon xam-xam la, ñi ngi koy wax Muhammadul Alawi, moo bindoon Nafaatul Miski fi siiratil Mbakki, muy téere bu am solo ca gànnaar. Keroog bi ci bëtu sëñ Masamba tegoo, mu xam ne téere bii de mën naa apporter lu bari. Waaye nag ak farloom, dafa farlu, sëñ Tuubaa dafa farlu, waaye loola sëñ Masamba copier na farlu ga. Te sëñ bi dafa bëgg mbind, moo tax mu daan jóg di baagante di wër nit yi diine yi ay kilomètres ci naaj wu tàng, yow sa fi bagaasam ku mu dégg na boromum cër nga sëñ Tuubaa dem. Sëñ Masamba da koo teel a nuru ci loolu, tax mu daal di jël Nafaaxatul Miski yi boobu copier ko boppam ci loxoom ba mat sëkk, nga xam ne ëllëg téere bi mën naa sànku te njariñ ci nekk da ko yóbbaale. Bi mu ko móolee ba defar, bi mu ko bindee bañ móol ko, tey boo demee ci njabootu sëñ Masamba da nga fekk téere boobu, Nafaaxatul Miski boobu. Yàlla dogal nag téere boobu kon bu ci borom xam-xam yi jotee nañ ko ko sant, waaye nañ ci sant sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo waral lépp. Bi mu ñëwee nag fi nga xam ne mooy ci yéen Jolof, nga xam ne ca la sëriñ Fallu jaaye woon ak njureelam jënd ak taalibe, loolu fees na ci murid yi. Sëñ Modou Moustapha ci la tudde woon turu njañ, loola ak taalibe la ndax bopp bi mu daan sëqal. Waaye nag la ca gën a am solo, sëñ Masamba Moo leen yënke wal loolu, ndax jamono jooje jàngatuñ, tarbiya la ñuy def. La indi baatu juruma kenn, sabab bi mi ngi tàmbalee woon ci bi donga yi di liggéey. Sëñ Masamba, sëñ Fallu, sëñ Modou Moustapha, mel na dañoo dem ci taatu garab ga toog. Sëriñ Tuubaa woo leen ba ñëw, ne leen dafa am waxtaan moo bëgg a waxtaan ak yéen, ndax lii ma yor de du sama alal, moomuma ko, dañ ma koy joxeloo, te ci ay baat lañ koy wax. Léegi nag lii jege gi ngeen ma jege ba mu tax ngeen defe ne man ngeen cee am dara, mënu leen cee may dara, seen jëfi bopp leen koy tax a may. Na ngeen xam ne lii ma Yàlla di joxeloo ma di ko joxe, um ma ci doom. Sëñ Fallu xool ak sëñ Modou saa xam ne loola moo leen ñoo ko moom. Du ma ci magi kenn nit nag, sëñ Masamba xam ne moo ko moom, du ma ci mbokkum kenn, sëñ moo roqee bu sa xam ne moo ko moom. Sëriñ Fadilu moo wax ne ko ndax mën nga ñoo dimbali wax ñu nu ñuy def ba am ci. Mu ne ko bayaa ridwaan boobee saaba ya defoon ci taatu garab ga, loolee mooy ñëwaat tey jii. Ci la sëñ Fallu binde woon baytam yu siiw yooyu. Ba mu ko defee sëñ Masamba jébbulu, sëñ Modou Moussa jébbulu, sëñ moo roqee bu sa jébbulu, ba sëñ bi bëgg ca loola. Ca la leen woo nag ba ñëw ci benn ruq, sant leen ca loola. Lam leen wax nag mooy na kenn ku nekk wax li nga bëgg ma defal la ko. Sëñ Fallu nee na sëñ Baay Masamba njëkk a yëkkati kàddoom, moo ne ko man de li ma bëgg mooy foo toogati ba jóge fa, su ma fa toogee na mel na yaa fa toog. Ñu ne ko defal nañ la loola, kenn ku nekk ñaan sa bëgg. Loola moo ko may nag lii sëñ waa doon wax. Sëriñ Masamba wax nañ ne jamono joojee bu sëñ bi masaan toog ci kees di tombal mag ñi, sëñ bi wax ji daa bar te kenn du ko laajaat li mu wax, te li muy wax ñëpp mënuñu ko xam. Waaye mbubb mu summi rek jox ko sëñ Masamba, loola feeñ na muy xéewal goo xam ne nag Yàlla moo na ko dimbali ci sëñ Touba, ndax bu loola amul woon tey ñun sëñ Touba xasida yi mën na ko bind même bu ko fi bàyyee duñ ko jariñoo, ndax am na yooyu day rëdd rek bàyyi, tomb ñëwul, masque ñëwul, sadda ñëwul, te mbind li muy jafe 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 maasa ko gën a jafe, ndax da ngay xam baat bi fi mu jëm, te loolu ku jëngul amoo cër mënoo ko. Bu masaan ñëw wax nañ ne bu sëñ bi duggee ne ci bunt bi day jawale ci koñ bi fii ñu toog ñëw toog, sëñ Masamba nga ne ca koñ ba toog. Sëriñ Touba wax nañ ne bu tàmbalee wax sëñ Masamba day mel na ko yor ab moñoto fon, day jege si ba jàkkaarloog sëñ bi. Bu sëñ bi doon wax lu toll ci 40 minutes yoo xamee ne day wax di jëfandikoo aaya, di jëfandikoo hadis, ak lu wax ji barbar ak lu mu xumb xumb ba xamuñu ci dara, bu noppee moom day naan jóg dellu ci yitteem. Mag ña wër sëñ Masamba ne ko kay teg tojal ñu yax bi, mu leen koy tegal xarfan bi xarfan par benn. Bu sëñ bi jëfandikoo aaya mu jëfandikoo aaya, bu jëfandikoo hadis mu jëfandikoo hadis. Loola may yu ko Sëriñ Tuubaa may la. Ca jamono jooje nag la ko tàmbali di ko liggéeyloo. Waaye bu njëkk nag xasida yi moom dong dawu ko mas de. Sëñ Masamba Kandik ñoom ñëpp dañ daan mas, da daan bind jox ñu bari ñu maas. Sëñ Masamba bokkoon na ca kuur bu njëkk ba ca Ceyeen Jolof, moom ca maas booba la bokkoon. Waaye 1912 bi sëriñ bi ñëwee Njaaréem nag daa jël lépp nag jagleel ko loolu, ñeneen ñi mu jox leen beneen liggéey ñu di ko def, li jëm ci xasida yi ak li nga xam ne moo jëm ci alxuraan ji ak kuréel yi nga xam ne moom lañ daan tëral ñu ci jàng. Loola lépp ci loxol sëñ Masamba la ko teg. Bi mu ko tegee ci loxol sëñ Masamba it, Sëriñ Tuubaa moo wax ci gémmiñu boppam, woo sëñ Masamba ba mu ñëw, ñu toog ñaaroo, mu ne ko Masamba, mu ne ko mu ne dama am ndigal lu jógee ci sama borom, ma bëgg la nag am lu ma la ci wax. Xasida yii de ci man lañ ko wàccee, maa koy bind. Waaye xasida yi de ñoo dem ca suñ borom ne ko sëñ Tuubaa mii ngeen wàccee mu di ñu bind, danoo bëgg nag nga boole mu boole ñoo sëñ Masamba mu di ñu maas. Sëñ Tuubaa ko wax, kenn du ko waxal lu mu waxul, mu dinu maas. Kon nag Masamba, xasida yi ñoo sàkku maas gi, ñoo sàkku it lépp luñ ci war a def ci saytu yaa ko war a def. Kon nag Masamba, li ma lay digal mooy duggal ca néeg bee, boo demee gaal yaa nga fa ñu teg, boo demee nga xool ko, waxtaan ak ñoom, xool ko, saytu ko, xasida goo xam ne war naa génn daar daar na waxtaan ak yow nga génnee ko. Xasida goo xam ne war naa toog une semaine door a génn na waxtaan ak yow nga génnee ko. Xasida goo xam ne nag at mii jëm wala jamono ji ñu jëm ca la war a génn, Na nga ko xaar ba jamono jooju nga génn, gu wërta génn nag na nga ko denc ba mu xaar nu foofee nga xam ne fa lañ jëm ëllëg. Lii la dénk sëñ Massamba. Sëñ bi, bi mu ko dénkee sëñ Massamba, léegi mi ngi maas, mi ngi wax xasida yi, mu àgg ci ne ko gu mat a génn na génn, gu mat a génn bu mu génn, bu ma tàggooti. Xadaa yaxul fadaa il moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Nga xam ne sëñ Massamba bu demetee di génnee du tàggu sëñ Touba, day xool ne gii kat war naa génn, mu génn, ndax waxi sëñ Touba jooja. Sëriñ Touba dafa daan taxawal ay kuréel yoo xam ne si day wax ne damaa bëgg ngeen ñëw di ma nettali lii ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko masaan tàgg jàng day aalu ba yenn saa yi dafay génn dem topp dëkk bi di dox ba mag ñee ko daan dabi di ko indiwaat. Su dikkee su giifee wax ne ko bind xasida yi, ñu ne ko Mbàkke yaa ko bind. Mu ne man mi maa tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lii, ñu ne ko Mbàkke waaw. Mu ne ndax Yàlla kon day xasida yi kon def naa ko muy ak njanaaw. Sëñ Saliou ak ngeen dégg mu di ko wax, yéen ñi koy jàng di laaf yi, ñi koy dégg di ñi koy déglu di tunq yi. Daana wut lu mat 12 nit yoo xam ne ñoom ñoo ko daan kuréel. Waaye li gën a am solo ci liggéey bi, te murid yu bari nag yaakaar naa ne seen gëstu àggagul foofu, buñ ne xasida yi rek ñu ne sëñ Tubaa ko bind, sëñ Tubaa ko maas, loolu yomb na ba mu ëpp. Bu ñu waxee ñu ne daaju kër sëñ Masamba, daaju feneen, loolu ba tey yomb na. Waaye ñiy daaj xasida yi, noddukat yi, jàngkati alxuraan yi, ana nan lañ dikkee ci sëñ Tuubaa? Loola tànki sëñ Tuubaa yi mu waroon a jóg di ko dox ci biir réew mi, dafa nekkoon résidence surveillée, mënu koo dox. Mu woo sëñ Masamba ne ko duggal ma réew mi, andil ma jàngkati alxuraan yi, andil ma noddukat yi, andil ma jàngkati xasida yi. Foofa dafa boole ndigal ak tab gi ko Yàlla boole, ndax booy convaincre ay nit bëgg leen a indi, fokk nga am njariñ loo teg ci seen loxo. Njariñ loole nag tey jii ñun ñii di ay taalibeem war nañ ci tirer leçon, bañ ko yemale ci wax muy jaar ci nopp di jàll, fu war a dugg ci deret ñu di ko jëfandikoo, comme lii sëñ Moustapha waxoon ci njëlbeen gi. Loola rek lañu mën a àndee.